Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, comme li nga wax rek, ñun ñoo jiite lu jëm ci wàllum communication màggal gi. Yàlla dogal nag sëriñ bi moo nu ko dénk, ñu ànd ko ak mbooloo mu bëree bëri di ci liggéey. Bi nga xam ne weeru tabaski gi feeñ na ba tey, ñu ngi ci commencé, ci lañ commencé di def sunuy affiche ak sunuy activité di waajal màggal gi daal. Lépp lu ci jëm mooy lu jëm ci spot yeeg appel yeeg CRD yi ñu doon def, yooyu yëpp wàllum communication ñoom ñoo ko doon gérer pour mu yaatu. Plateau yi lii ñu doon def nii doon ko tëj tey, mi ngi tàmbali woon le 21. Le 21 am na bu ñu def kër sëñ Fallou moom sëñ Omar. Le 23 am na bu ñu def kër sëñ Fallou moom sëñ Makhtar Bintalo ci Sura. Le 25 am na bu ñu def kër sëñ Sidi mi nga xam ne moo jiite comité bi. Le 27 mooy tey ji ñu tëje ko. Waaye loolu lépp liñ ci doon def mooy tournée bi ñu ko doon def di ko awantoo chaque année. Dañuy bëgg màggalu sëñ Abdul Xaadir mu am ñeenti yoon yoo xam ne dañ koy màggal avant bis bi, ndax kër goo ci dem dañuy dundal màggal gi comme niñ koy dundale ci bis bi. Loolu lañ ci gën a jublu. Waaye yéen moo doon ñoo xam ne seen jëflante ak sëñ Abdul Xaadir ak ci yoonu murit day doon lu am solo, lu yaatu loo xam ne loolu lañ ciy gën a jublu, bëgg njaboot ga dundal ko, ñi xamutoon gën a xam diggante kër googa ak kër sëñ Abdul Xaadir. Loolu lañ gën a jublu ci def ko. Moo tax sëriñ Sidi bi Yàlla dogalee ñu def commission boo xam ne mooy saytu communication bi. Lu jiitu loolu kii yoon nañ ko, waaye léegi la gën a tasaaroo. Loolu amoon na naka jekk, waaye bi nga xam ne communication taxaw na ci la loolu gën a tasaaroo, nit ñi di ko xam. Waaye liñ ci gën a jublu rek mooy ñëpp maase di dundal màggal gi balaa màggal gee ñëw. Am nañ ci satisfaction totale, ndax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax kër goo dem rek da ngay jàpp ni kër gi ñoo gën a bëgg lii ñu leen di def la. Waaw, wax dëgg Yàlla am nañ ko ci bu baax a baax. Dëgg la, daje na ak élection. Loolu ñu bare bare dana leen xaw a jaaxal sax. Léeg-léeg sax nit woote wane ne nu ngeen ban effort ngeen mën a def ba màggal gi élection yi mu dajeel la yàqu ci dara. Mënu cee yàq dara, ndax borom bis bi moo ne toll. Ñun ñi koy def it, ñun ñi nga xam ne sëñ Abdul Xaadir moo ñu meññ, mu di doom, di ay sët, di ay taalibi, di ay soppi, mooy ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Abdul Xaadir. Élection yi ba mu tàmbalee ba tey amu ci kenn koo xam ne élection yi ñor na la. Dundaluñ ñun li ñu gën a ñor mooy bisu sëñ Abdul Xaadir bi, ci lañ concentré, ndax communication bu jàll mi ngi aju ci nit ki li ko ñor. Ñun li ñu ñor mooy màggalu sëñ Abdul Xaadir gi, ci la ñuy concentré, moom la ñuy diglu, moom lañ bëgg a gis, bëgguñoo gis leneen, bëgguñoo gis leneen. Loolu moo waral it wax dëgg Yàlla alhamdulilah liñ ci bëgg lépp ñu ngi ko ci am. Communication mi ngi jàll ci niñ ko bëggee, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa ci biir loolu sax danaa ci yokkaat tuuti, ndax li sëñ si di wax dafa am solo, ndax dëkk bii di Touba nga xam ne li ko dalee ci sëñ Fall ba fii ne nii soo gisee ñu fi tere politique dana dem a dem ba pëcc bi di yàq ak bokk. Sëñ si di waxoon na ko, waxaat na ko tey, waaye loolu lu am solo la. Da nga gis bokk yoo xam ne daanaka politique bi moo leen gën a tënk ci leneen lu ñu def, waaye ñun moom fexe nañ ba Yàlla suturaal nañu, ñun bokkuñ ci loolu. Ñun màggalu Sëñ Abdou Xaadir gi moo ñu yitteel, moo ñu ñor. Di profité ci loolu nag di waxaale ne ak politique lu mu tartar, li nga xamante ni ñëwoon na démb, ñëw tey, di ñëwaat ëllëg, buñ koy fàtte muy màggalu Sëñ Abdou Xaadir gi dañoo ñor lool. Te ba fi ni nii may wax yow gisuñu ñooñu di yëw di wër di tourner, muy ñi bëgg réew mi ak ñi ko yor ak ñëpp, amu ci kenn koo xam ne màggal gi lu yittee màggal gi ñor na. Waaye ñun nag alhamdulilah ñi ngi sant Yàlla bu baax. La sëñ si di waxoon rek mooy nekke màggal mën naa am ca yoonu état du ci ne. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ba fi ne nii may wax yow lépp a ngi jag, lépp a ngi jàll, lépp a ngi sotti. Waaye su ma juumut ba ni ñuy defee dernière réunion évaluation, état amul lenn lu mu démarré. Bis boobu daal ci lañ jéem a commencé di mosalaati tuuti ay lamp ak yooyu. Waaye lu jiitu loolu moom maire bi dong moo commencé woon joxe auto vidage, li ci war lépp mu tàmm. Waaye loolu moom bàyyi du ko wax, waaye doom ji ñoo koy wax. État ba fi nii ni may wax ak amul lenn loo xam ne màggalu Sëñ Abdul Xaadir gi tàmbale na ci. Loolu daal ñu ngi koy leeral waaw.
Màggal daal kon ku ñëw fekk leen ci, waaye ku dem bàyyi leen ci.
Ku ñëw fekk ñu ci, ku dem bañu ci, point.